Fulɓe Waalo ne ngomme, ɓe ngomme, ɓe daroɗen. Fulɓe Masina ngomme, ɓe ngomme, ɓe daroɗen. Mbimi ngomme, mbimi daroɗen, sabu jonde jigaloonde. Mbimi ngomme, mbimi ndenten, sabu jonde jigaloonde. Mbimi Fulɓe Fuuta ngomme, ɓe ngomme, mbimi ndenten. Mbimi ngomme, mbimi ndenten, mbimi jiiden yumma e baaba. Safalɓe fof so ndenti, mbimi Fulɓe enen ndenten. Jolfuɓe fof so ndenti, mbimi Fulɓe enen ndenten. Fulɓe fof ne hay, hay, hay. Fulɓe ngumme jiiden yumma e baaba. Jiiden baaba nennen anniyaaji men. Dental ɓuri ceeral. Jolfuɓe fof so ndenti, safalɓe fof so ndenti, enen Fulɓe ndenten. Alin. Walla mbeɗa jeara bannu Fatuma, bannum Cillo Maale Ndey Xaar. Hey, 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 Ahmed, Ahmed Ma Pullo.
Hey, Pullo. Pullo. Jama koy wonti, wonti, wonti ɗo wonno. Kay hadi mi hasboylin nay jara. Kay hadi mi sokkude goolejam. Jiɗɗo aljanna juuloy. Kay jiɗɗo aljanna juuloy. So bojal tungi mi naayo. So bojal tungi mi welto. Bojal ɓooyino kono ngol kew. Bojal ɓooyino kono ngol kew. Ah, Pullo, Pullo fooli pulaare pulaagu. Fulɓe Masina, Fulɓe Burkina, Fulɓe Gambia, Fulɓe Senegal, Fulɓe Mali, Fulɓe Mauritanie, Fulɓe Mauritanie, Fulɓe Cameroun. Ar njehen, njehen, njehen saare Fulɓe. Ar njehen, njehen, njehen saare Fulɓe. Hulata dogata, haalata ko waɗata. Hulata dogata, haalata ko waɗata. Amadou Sam Polel, Polel Pullo. Gorko yi mbaal, sina, sina mina, sina, sina mina. Samba yi daade gelo. Ar njehen, njehen, njehen saare Fulɓe. Fulɓe Cameroun, Fulɓe Tanzanie, Fulɓe Somali, Fulɓe Rwanda, Fulɓe Cameroun.
Waaw, ñi ngi fii ci Nanka bu Baaba Maal Podor. Rafet na, yànje na trop, macha Allah rabbi. Donc lii yëpp, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Nanka di bay, ñoom ñoo liggéey lu mel nii. Donc Heureusement sax fekk nañ fi borom tool bi, moom dinañ ko bàyyi mu am lu mu wax, laaj ko nu mu gisee Nanka bi quoi. Donc mi ngi noonu, ci moom lañ jëm léegi léegi, jox leen ngeen mu wax, ñu déglu ko. Waaw, dafa mel dañ la fekk sa tool. Tur bi ak sant bi, bu fekkee mën nga présenté wu, donc ñu xam yow yaay kan.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen bége, di leen siyaar yéen ñëpp, di bége si yéen ñëpp. Waaw.
Waaw, tey ñu ñëw fekk la Nanka. Donc Nanka bi am na njëriñ ci yéen.
Am na njëriñ ci ñun. Di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam. Bon, di sant samay ñaari waajur. Di sant tamit képp ki nga xamante ni ki moom moo initié, moo jël initiative bi def Nanka bi, projet Nanka bi, pour dimbale communauté Podor, pour dimbale aussi jeunesse Podor surtout. Man mii en tant que jeune, gis naa si sama bopp te gis naa si tamit avancement bu baax a baax. Depuis 2 mois ñoo ngi fii, lépp lu ñu mën ak lu ñuy am lu ne ñoo ngi si def pour réaliser benn programme muy projet Nanka bi. Si maïs nag lañu nekk instant yi.
Ok, mais dégg naa da ngeen di bay des fois mboq, des fois ngeen bay gerte, des fois ak lan, kaani.
Waaw, maa ngi bon, man moom mën naa wax sama première initiative la, sama première participation la si mboq bi. Man moom laa am chance dajal mboq bi nag. Depuis 2 mois ñoo ngi si liggéey, liggéey bu rafet. Moo taxit boobu ba léegi li nga gis fii yëpp 20 ares laa fi jël en tant que jeune. Maa ngi ñaax tamit jeunesse bi en tant que jeune. Tey ji gis naa am na ay jeunes yi nga xam ne ñu ngi jël gaal di dem, ñii di dem di bitim réew. Damay ñaan gouvernement bi tey jàppale jeunesse bi, surtout jeunesse Podor, surtout ñi nekk côté Fouta. Soxla nañ ndimbal, soxla nañu aussi ñi nga xam ne dinañu encadrer ci wàllu mbay mi, parce que ressource amul benn ressource bi gën a am importance, bi gën a am valeur mbay mi. Bu ñu jógee si mboq mi, ñoo ngi jëm si campagne soble. Te boobu tamit maa ngi ñaax jeunesse bi, maa ngi ñaan population Podor, ñoom ñëpp ñu ñëw def seen participation, jàppale seen bopp d'abord, jàppale population Podor.
Di remercier Baaba Maal bu baax.
Di remercier El Hadj Baaba Maal bu baax a baax. Man moom amaguma chance dajeek moom fii, mais maa ngi koy remercier de passage. Initiative bi rafet na vraiment, man en tant que jeune maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, donc soxna si, ñu ngi lay bëggee di la ziar. Ñu fekk la ci sa tool en tant que jigéen. Maanaam yaakaar góor ñi rek ñooy bay quoi, mais tey bu ñu fekk jigéen bu takk ndigam, sol mbaxaneem, nekk ci biir toolam. Donc ma bàyyi la nga wax ak diaspora bi la. Tey lan moo la inspiré ba nga ne damay dugg ci mbay mi quoi?
Waaw, asalaamaaleykum Podor, asalaamaaleykum diaspora. Di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ne aussi tamit di am contenté ci ñëw bi ngeen fi ñëw.
Yokkal baat bi.
Bon, lu ñu motiver ñu dugg si mbay mi, dañ nekk ay ndaw ñu xam ni dëgg Yàlla Podor lañ dëkk, liggéey rek mu tax a jóg. Te yaakaar naa ni liggéey bu la taxee jóg, que nga gis lu mel nii, danga ci war a dugg, surtout mbay mi, parce que yaakaar naa ni tey kenn du wax nit ki demal nga bay wala demal nga lii, parce que kii la rek, yëg-yëg la rek ak mbëggeel, amour bi rek moo ci am solo. Ñu nekk suñu dëkk, nekk ay ndaw yoo xam dañoo bëgg liggéey. Donc ñu nekk ay jigéen yoo xam c'est pas parce que góor baax na li ñuy wax, jigéen baax na, mais tamit boo nekkee jigéen tamit waroo croiser les bras di toog di ñaan, di naan may ma lii, may ma lii. Bu yàggee leneen lay nekk. Dañuy làmbaatu rek di dugg fu ne. Yàlla nag may ñu xel ñu dugg ci bay bi, parce que Podor lañ dëkk. Bu ñu fi ñëwee tamit ñu liggéey, Yàlla def si liggéey bi ñu liggéey, wax dëgg Yàlla Am na barke, réussir na, macha Allah.
barke.
Waaw, di remercier aussi tamit Podor lépp, parce que nit boo jógee di liggéey, nit ñi jàppale la, amoo lu dul nga remercier leen, parce que ñun ay ndaw lañu, Podor lañ dëkk, amuñu lu dul Podor. Mais kii bi tamit rafet na, bañ aussi dugg si yenn yi moo tax ñu koy def. Des fois da ngay gis comme ren di jaale ñëpp, waaw, di jaale suñu ndaw yi fi jote jógee di dem dugg ci gaal gi. Du ñu ne lu ñu def ñaawlu nañ ko, déedéet, mais ku si nekk rek ak sa yëg-yëg fu mu toll. Di waxaat jeunes yi ñu des ñi nañu gën a góorgóorlu, gën a jàpp ko. Di ne aussi tamit am na lu fi nekk, c'est pas nit ki dafa war a tukki kese. Waaw, am na lu fi nekk, nit ku nekk si li nga nekk yëngu ci, boo ci bëggee gis sa bopp.
Waaw, kon donc tey su ma la déggee mooy Baaba Maal tey lii mu créé mooy Nanka bi am na solo lool ci réew mi ak ci àdduna bi, surtout Podor.
Waaw, am na solo, am na solo, parce que des fois di nga am sa xel, idée bi dina fi nekk, mais Doole bi moo fi dul nekk, mais tey dañ koy sant parce que def na geste boo xam ne dafa aménager ay suuf. Donc ñun ñu nekk ndaw yoo xam bëgg nañ liggéey, ñu investir suñu xaalis, ñu liggéey. Donc leneen rek li ñu koy ñaaxaat que mu gën a aménager waat, mu clôturer surtout, parce que tey nit boo liggéeyee ba xëy, yaakaar naa bëgg nga noppalu. Mais des fois di nga liggéey ba xëy, des fois yenn jur yi ñoo ñu xaw a sonal surtout, ak aménagement bi naal bu ko gënoon a kii rek ñu sant ko, parce que def na fi loo xam ne wax dëgg Yàlla dañ koy remercier, ndax loolu moo ñu motiver tey ñu taxaw fii ba mën ci liggéey, ba mën ci njëriñoo. Donc amuñu fayam daal.
Jërëjëf, rafet na soxna si, merci.
Ok.
Waaw soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Ñu ñëw fekk leen seen tool bi ñu naan Nanka bi nga xam ne Baaba Maal moom moo ko taxawal ci Podor. Donc ñu fekk fi ay jigéen, jigéen ñi ëpp góor ñi. Lu tax ngeen taamu mbay mi? Ndax Baaba Maal li fi dugal am na solo, am na njëriñ ci yéen, wala tamit nan ngeen gisee daal maanaam liggéey bi?
Waaw, liggéey bi am na solo. Baaba Maal daal ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax li yëpp moom la. Bu aménagé wul woon indi ndox duñ ko mën. Jigéen nag doole amul, jigéen amul góor, mbay mi rek mooy dëgg. Ñu ne nag ay jigéen de def suñu kant lay kattan ci mbay mi, di daw suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Baaba Maal nag moo ñu ko indil, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Yàlla nag moo yor fay, Yàlla nag Yàlla fay. Suuf du fen de, suuf loo fi def Yàlla moo lay fay sa coono. Suuf nag boo defee dara sonno, Yàlla du la añal de, waaye bés boo sonnee Yàlla añal la. Kon nag Baaba Maal jërëjëf. Dem na volet commerce, Yàlla nag Yàlla dimbal, ñëwaat na si volet mbay mi. Kon ñu ngi koy xaar si volet élevage. Wallaay Baaba Maal jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla fay. Aménagement bi yëpp moom la, ndax su aménagement amul woon duñu mën liggéey.
Donc léegi yow léegi tey su boo doon conseil tey ñiy jël gaal gi di dem ay Espagne bay lab ci dex, tey loo leen di conseil tey suuf si nekk fi Sénégal?
Ah, man de ñi may conseil, jeunesse nañu gëm seen bopp. Ñun suuf si, suuf si lañu am de. Mbay du fen. Nga jël xaalis dem ci gaal gi, yelli dee wala dund dee sax moo si ëpp. Kon nag xaalis boo am di investir def si gaal gi, def ko ci mbay mi. Suuf du fen, loo fi def nga am ko.
Kon daal su ma la déggee mooy maanaam ni Baaba Maal def, ñu bari bu ñu ko doon def seen dëkk, kon donc chômage dana wàññeeku.
Kon kenn du immigré sax. Chômage di am, kenn du immigré. Nañ dellu si mbay mi. Yéex nañ ko def nag ñun Podor. Jeunes yéex nañ dem ci mbay mi. Mbay mi rek moo am solo. Ñu ngi doon jaay di tës tës dang dang, mais léegi dem na ci mbay mi. Yàlla nag moo yor. Waaye Yàlla mooy dimbali.
Waaw, mi maa ngi doon déglu sama benn kilifa bi ñu naan Tafamal, mu naan at bi di ngeen ci mën ngeen ci liggéey ñetti yoon, maanaam at bii mën ngeen def kanje, at bii ngeen def gerte, at bii ngeen def mboq. Donc kon Nanka bi am na solo.
Am na solo de, ndax culture variante la. Def nañu soble, def mboq, def kanje, def gerte. Kooku variété bi rek.
Lépp ci at bi.
Yëpp ci at bi la. Variété bi rek baax na, am na solo. Ñun daal ñu ngi sant di gërëm Nanka, ndax mu doon def benn culture rek bu varié wul, amul solo. Mais mu ngi varié. Période bu nekk aw lu mu àndal. Ñu ngi koy gërëm di ñu ngi jëm si soble encore. Yàlla nag moo yor fay. Baaba Maal daal Yàlla Yàlla fay.
Jërëjëf.
Ndax moom moo aménagé bu ñu mën a liggéey.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jarama Mamoudou Dia, président conseil départemental.
Ñoom seen groupe amul benn njëriñ. Man moom damay clandestin, su la neexee nga retourné gars yi. Man moom damay clandestin nankaama lu tax may nankaati. E Baaba Maal, yow am na benn gars mu ngi fii, mu ngi def comme tubaab yi lay def, di filmer affaire yi, di envoyé te tubaabam bu nekk Angleterre mu ngi jaay affaire yi de. E Baaba Maal waa kii su fekkee day tourné clip ñu dem indi ay matériel